Gars yi ñu ngi camoufler ni crise amul, et persiste et signe. Barki démb Mbaye Sène moo ni crise amul, démb docteur Ousmane Kane moo ni crise amul. Man xawma ñoom ci ban Sénégal la ñu nekk, mais en tout cas bu dee médiation am na, c'est plus grave que ça. Bu demee ba médiation am seen diggante, kon dëggantaan crise am na seen biir. Déjà lañ ca mën a jàpp mooy que ni actuellement c'est l'heure des médiations. Habib Sy bi nga xamante ni si moom yaakaar naa mu ngi woon Émirats, écourté voyage am ngir ñëw wàllu ñi nga xamante ni ci ñoom ñoo nekk le tandem Diomaye Sonko ci wàllu wane. Alors bi lépp crise di xew, Cheikh, ba ban jàngat nga def justement, parce que laa tax na daanaka dëkk bi dara doxatul, lépp taxaw.
Crise la, mais ñi koy bañ mooy ñi nga xamante ne dañ doon wax ne di waat ci alxuraan ne Sonko ak Diomaye duñ mës a am problème. Ñooñu tey ñooy am kersa peut-être pour wax ne crise, parce que bu boobaa vaar yi day takkarnaase. Loolu tax il faut ñu tuddee ko crise. Léegi képp kuy wax ngir poosam nag, wala ngir di wax ngir neex nit, wala ngir wax ñu ne la da ngay fay, mën nga ko ñàkk a tuddee crise. Mais ñi doon suivre histoire yépp xam nañ ne mbir mi crise daa amul beneen tur bu dul lii. Léegi nag comme am na ay journalistes yu bari xam-xam yu doon wax ni Sénégal ci crise la jëm, dañuy bañ ñooñu am dëgg. Tey bëgguñu gis dëggu Cheikh Yérim Seck, bëgguñu gis dëggu Madiambal, bëgguñu gis dëggu Babacar Augustin Ndiaye. Moo tax léegi pour gàccaal ñooñu moo tax ñuy wax ne non, crise amu fi, mais ñëpp xam nañ ne crise la. Léegi beneen bi mooy li l'Observateur bind. Nee na le jeu de dames qui électrise le Sénégal, le jeu de dames qui électrise le pouvoir. Maanaam ñaari dames ñoo bëgg a nërmeeral maanaam réew mi instant yi ci seen.
Mais Cheikh, est-ce que la crise gën a profonde diggante ñaar yi? Parce que ça fait depuis des mois ñoom ñaar ñu ngi ay jafe-jafe, mais nit ñi ñoo ko doon camoufler, ñoom aussi ñu ko doon nëbb. Est-ce que jàppoon ni lii moo nekk face visible bi rek ci la xew ci seen diggante?
Waaw, c'est la face visible de l'iceberg. Xam nga maanaam tey bu njëkk gars yi, maanaam boo xoolee Diomaye Sonko, boo leen waxoon ne boo leen ñëw au pouvoir, ñaari crise yi tànn leen ci benn, ngeen xuloo ba ñëpp bàyyi leen, wala ngeen ñàkk mën ba ñëpp bàyyi leen, dañuy naan ah, nañ ñàkk mën, ñu xam ne économie bi moo doxul, ñu am lu ñuy tuumaal Macky Sall. Mais dañu doon gëmloo ne c'est la Bible et le Coran et le Tawret que ne maanaam ñoom ñaar mënuñu am problème. Léegi looloo tax maanaam c'est plus profond que ça. Léegi jeu de dame qui électrise le Sénégal, exemple Mimi Touré ak ki nga xamante ne moom mooy Aïda Mbodj, n'est-ce pas? Démb wax nga fi ne ñoom ils sont les deux fruits du système, maanaam c'est des produits du système. Ñooñu ñoo indi coow bi. Ma ne gàccal nañ Mariama Sagna, mooy femme bi njëkk a dee ci Pastef, ñu rey ko Kër Massar. Bu yeewoon tey ñu ne ko ñaari góor ya nga bàyyi woon, maanaam sàgganee nañ réew mi ba ñaari allié ñoo ñëw bëgg a tas Pastef, Mariama Sagna du siggi.
D'accord.
Jëlal kii Mariama Sagna daa dee ngir Pastef. Ñoom boo demee seen bureau yi, ñenn ñi dañ koy honoré. Léegi bu siggee gis ne Adji Sarr moo taal maanaam projet Pastef yépp, caaxaan ay dem naa fii, dem naa fee, Adji Sarr intervenir na ci ba maanaam loolu moo taal réew mi quoi, comprendre? Ñu ñëwaat ñu ne la maanaam ñaari daam mooy ñi nga doon tuddee dëgër musóor démb, ñoo bëgg a ñëw taalaat réew mi ci diggante Diomaye. Maanaam même au-delà de la crise économique, crise sociale, crise culturelle, yooyu lañ mënoon mën a percevoir sax foofu, parce que foofu dinañ am lu ñuy nëbboo, dinaan ay dette cachée la wala lii la. Mais crise bii nii, li tax mu gën a garaaw, gën a visible, mooy dette cachée yàgg na di am, réew mi doxul te déggagoo ñu ne annulé nañ ab ministre bu war a ñëw Sénégal, dinañ ci ñëw, yaa ngi comprendre? Mais jigéen rek moo tax rencontre ministre Sénégal ak ministre bu Mauritanie ñu nar ko annulé, maanaam gàcc la. Est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi gàcce bi yëpp, xam nga lan moo ko waral? Maanaam manque de respect bi nga xamante ne Pastef dañ ko am à l'égard de Diomaye président. Waaw, manque de respect boobu moo tax, parce que tey aji, quoi qu'on puisse dire, xam nga liir nañ li nga xamante ne moom mooy communiqué bu Pastef bi. Yaa ngi comprendre? Mais boo defee comparaison crise boo xam ne ñoom ñoo ko incarné, xam nga am na temps crise bu amee, nature bi moo taxoon crise am, maanaam une crise imposée par la nature moo fi nekkoon. Maanaam tey nga mën a jël nga ne ah, maanaam Sénégal de li fi xew instant yi, économie bi moo doxul, social bi moo doxul, culture bi moo doxul. Foofu dinañ xam ne c'est la nature qui s'impose.
Mais jamono ji da ngay gis ñaari ñoo xamante ne ay nawle lañ wala doon ay li nga xamante ne ay naataango lañ, kenn joxul sa morom respect, muy la coalition Diomaye Président ak li nga xamante ne mooy le parti Pastef. Lan moo tax ma jàpp ne respect amu ci? Boo liiree communiqué bu Diomaye Président, nga liir communiqué bu Pastef bi, da ngay xam ne Diomaye Président daa ñëw utiliser benn langage diplomatique boo xamante ne mu ngi won ne maanaam am naa respect ci militant Pastef yi, ci seeni ministre, seen PCA ak seen directeur, amaat ko maanaam ci premier ministre Ousmane Sonko. Diomaye, au début de son communiqué, dafa wax ne dafa bëgg réorganisation jëm ci wàllum service du projet. Maanaam mu ne projet bi, lan moo tax mu def communiqué pour ñu defaraat coalition bi au service du projet. Ça veut dire ci communiqué Diomaye sax mënoo ci sentir ne Diomaye mu ngi ciy xaajale di wax diw par rapport à Pastef, parce que dinaa ñëw ci seen communiqué bi. Maanaam boo liiree mu ne la au service du projet rek, da ngay xam ne ba tey Diomaye bi ñu bëgg ne warkat la. La mu gëmoon ci Ousmane Sonko moom la gëm ba tey, la mu gëmoon ci Ayib Daffé moom la gëm ba tey, Pastef ba mu daan bu boo moom la gëm ba tey, parce que au service du projet la wax. Beneen bi nga xam ne nee nañ Diomaye warkat la, est-ce que Diomaye bu doon war dina utiliser baatu démarche exclusive pour la conférence des leaders, boo xamante ne exclusivement bu neexee nga dëkk Kobotooki sax wala nga dëkk Ngolgol, nga dégg ne maanaam ñu ngi def coalition conférence des leaders, nga ñëw participer ci, maanaam amut xaajax seen. Gannaaw bi mu la waxee maanaam au service du projet, dafa la ne démarche exclusive pour képp ku bëgg a bokk coalition des leaders. Est-ce que comprendre? Léegi beneen bi, Diomaye ñëw wax ne maanaam facteur de division moo commencé woon di am maanaam au sein de la coalition Diomaye Président.
Ay mooy clan yi ñu doon wax.
Waaw, clan yi, maanaam Mimi. Mënatoo woon fexe ba moo Mimi Touré ak Aïda Mbodj toog naan ataaya, mënatoo ko fexe. Mënatoo woon fexe ba ñoom ñaar ñu tase benn bureau toog waxtaan. Mënatoo fexe ba ñu kii jël WhatsApp ne noo gisee coalition am dit. Maanaam division bi, Diomaye nee na moo tax mu bëgg a tas affaire bi, defaraat ko. Mais da ngay seetlu ne Diomaye daa mel ni division bi buy am day arrange Pastef, parce que dañuy wax ne maanaam ah, Diomaye de ak njabootam jubboowuñu, du ñu wax, dañoo meroo. Léegi la fay Diomaye def communiqué rek lee ne dama sentir ne ñu ngi beddante suñ biir, ñu ngi xeeb ay bugaar bugaar, boo waxee duñ ko jox considération. Diine bi bu ñu doon am ñetti nit dañ doon julli di nëbb, te coalition Diomaye Président 2 weer yi passé dañ doon maanaam mel ni kuy julli di nëbb la woon, maanaam ñemewuñ ko fësal. Léegi Diomaye ne division boobu dafa gis ne il faut mu indi beneen genre maanaam mbootaay ñu defaraat ko ba noppi, ne ñu bëri dañ koy woo di ko solliciter pour adhérer, mais maanaam te amu ci ndogal. Day mel ni maanaam ku bëgg a ñëw, parce que gis nga fi Sonko génne woon benn communiqué. Mu ne ñi doon adhéré Pastef dañuy defaat ay communiqué na ñëpp taxaw ñu defaraat base bi. Maanaam am na Sénégal ñoo xam ne dañoo bëgg Bassirou Diomaye Faye, bëgg ko bëgg boo xam ne dañ bëgg a ñëw bokk ci dans la coalition Diomaye Président. Mais mbir yëpp dafa taxawoon, même boo ko bëggee ñemewoo adhéré parce que amoo accès. Mu ne nag nit ñi dañ ko doon solliciter pour ñëw bokk, moo tax il faut ñu toog defar loolu. Beneen bi, respect du weesu ngay ñëw bay daaneel communiqué, ma ne nga ne sous la conduite éclairée par le premier ministre. Nee na ndogal bi mu jël yëpp, maanaam Sonko kii Diomaye turu Ousmane Sonko la mujjee wax ci communiqué bi, maanaam considéré na ko. Te premier ministre la utilisé par rapport ak ñële seen communiqué, monsieur Diomaye la ñu wax, waxuñu sax le président. Maanaam manque de respect bi ngay gis communiqué Pastef à l'égard du premier ministre. Léegi nee na moom Diomaye li mu jël yépp ci ndigalu maanaam Ousmane Sonko et sur la supervision de Ousmane Sonko, mais lii du respect. Léegi nga ñëw ci communiqué Pastef nag, nga mën a comprendre manque de respect bi. Dañoo ñëw ne salaamaaleykum, ne nous notons la volonté exprimée par Diomaye. Waxuñu sax monsieur le président, par Diomaye point. Maanaam ñu ngi def communiqué koo xam ne suñu président la, mais joxuñu ko benn worma. Loolu nga ciy njëkk a sentir. Beneen bi, nga ñëw ñu ne la maanaam madame Aïssatou Mbodj est considérée comme présidente de la coalition Diomaye Président. Maanaam jël nañ maanaam la présidente de la conférence des leaders, même Aïda Mbodj bi nga xamante ne du dara, exemple nekkut ministre, nekkul député, simple directrice la, te DER la, te DER boobu dafa gu fi benn financement bu teg bët lu dul di plainte ay nit. Dara jàll, dañoo jël dara jàllee ko baatu président, ñu ne yaay présidente. Maanaam liñ mënut a nangul Diomaye ci présidence am, moom lañ jël jox ko Aïda Mbodj quoi, ne madame la présidente. Manque de respect. Deuxième, beneen bi, ñu ne Mimi Touré, valeur Mimi Touré bokkut ak les Pastef di incarné principe.
Maanaam Mimi Touré ak Pastef bokkuñu principe, mais loolu xanaa tey la. Ousmane Sonko bi ñu ko jàppee mu dem làqatu Casamance, Mimi Touré bi muy jël hélicoptère di ko dem seeti, mais bokkuñu woon valeur. Bokk valeur moo tax Mimi Touré jël paasam, ñàkkut sax bàyyi dépense këram, jënd bio avion dem direct, moom kese moo ko defoon, dem Casamance soutenir Ousmane Sonko, ne ku ko laal laal ko. Beneen bi ñu ne bokkuñu principe, mais Ousmane Sonko gëm ne Macky da doon tooñ ci principe yooyu ba làqu ji Casamance, moom la principe yooyu Mimi Touré gëm ba nangoo war Macky Sall ngir jëndoo ko Ousmane Sonko. Mais malheureusement li mu ko jëndee jaru ko. Est-ce que comprendre? Léegi ñaari communiqué yi nag moom la L'Observateur boole wax ne maanaam ñaari jeeg yoo xamante ne dañoo devenir benn matraque électrique au sein du pouvoir. Ma ne war nañu maanaam Mariama Sagna mi bàyyi njaboot, bàyyi yaay, bàyyi jëkkër, nangoo dee ñu ndax bal lañ ko dóor, ndax agression, mu dee ngir Pastef. Te ñëwaguma ci 85 morts yi nga xamante ne bu boobaa dañuy jàpp ne Ousmane Sonko haute trahison bi ñuy wax Macky Sall te nga wax ko barki démb, wax dëgg dañ ko war a multiplier par 500 millions pour cent, jébbal ko ko fële ca këram cité góor-góor, parce que mbir mi à la fin doo comprendre. Parce que dama jàpp ne Pastef ñoom ci seen wàllum bopp, li may wax, ki bañ boppam neexut a bëgg, te ñoom ci anam boobu lañ nekk. Est-ce que comprendre? Léegi crise bii nii yëpp am na ñuy féete ci Diomaye ne maanaam du jig Diomaye, ñii di wax ne du jig Sonko. Amul kum dul jig ci ñoom ñaar. Xam nga bu fekkee ne Diomaye daa doon président tey bay ba tey, wala di dem di napp ji ba tey, wala di maanaam di sàmm ba tey, mais Diomaye du sàmmkat, du baykat, du demkatu géej, maanaam du mool. Léegi maanaam du baadoole. Tey boo koy xas mënatoo ko ne baadoole, parce que ba muy dee président lay doon. Même Diomaye bu baawoon tey, bu defoon haute trahison sax fi mu toll nii, Sénégal da koy xeer di fay chaque weer comme ni mu fayee Macky Sall. Maanaam tey man maay tiit wala yow ñu naan ñii war nañ ñu mbir mi du ñu jig, mais Diomaye bokkatu si. Léegi ak Ousmane Sonko, est-ce que mbir mi dina jig Ousmane Sonko? Waaw, dina ko jig. Maanaam Sénégal la dul jig, parce que Sonko lu mu dee dee am na ñaari jabar, am na kër bu mu sar sañ a jël def diffamation, sañ a jël kër gi def ko ci ay turu doomam, am na ay garde corps. Même buñ tëboon ñu ne maanaam tey limogé nañ Diomaye ak Sonko, Sénégal soxlaatu leen, am na lu ñuy xëy du dundee ba ñuy faatu. Kon ñun mbir mi ñoo ciy perte. Léegi benn médiateur moo ci des, muy xalif général yi. Te defe naa bokk na ci point yi dinañ ci ñëw. Mais ku ñuy gëmloo maanaam Diomaye dina perte ci lii, dalay nax. Diomaye mënu ci perte. Am na ñaari jabar, am na ay tool yu mu def ci réew mi, budget yëpp 500 millions la. 500 millions mun na ci dundee ba xëy dee, ay sëtam dund ci, ay doomam dund ci. Maanaam bu fekkee am koo xam ne moo nekk ñaaw yaay ci coow bi, Sénégal la, parce que ñun ñoo ci war a perte. Man loolu laa gëm.
Mais est-ce que lii du am na, Cheikh, du mbirum politique? Parce que ku ci nekk ñoom ñaa ngi xool naka ngay positionné. Est-ce que aussi Diomaye nekkul di envisager justement pour tegal benn coalition boo xam en plus élection locale yi ñëw, nga xamante ni si moom dina am yenn ci ay maires yoo nga xamante ni si ñoom ñoo koy toogal, nga xam ne bu dee en 2029 ñoom dañ ko mën a jàppale justement pour sa candidature? Et aussi tamit Sonko tamit moom justement ku ne xam na ni il a déclaré ouvertement justement, même bu ko waxul ñu gis ko, sa candidature, que ni moom 2029 ak lu mën a xew day bokk. Est-ce que la coalition APTE bi ñu teg justement dañoo tamit fexe porter la candidature de Sonko en 2029? Diomaye tamit fexe positionné au moins pour local bi mën a am dara, comme ça ñoo dina ko mën a porter en 2029 aussi.
Waaw, loolu xam nga démb wax naa la fi, Diomaye kenn gënu ko maandoo. Gis nga Sonko ay nitam, nitu Pastef, seen militant ñooy xëccoo nguur mu jaral leen lu ne. Mais boo seetloo, xam nga ne la nee naa la Diomaye Faye démb wax naa la, ma ne la dafa jékki rek ñu tuddee ko doom, ñu ne mu gëstu ne nu mu tudd, ñu ne ah dañ la ko tuddee, mu ne nu mu tudd, ñu ne Diomaye président. Est-ce que sañut ñu tuddee ko doom, Tabaski jot mu jënd maanaam benn yére ne teel ci lii? Ñun ñi ñëpp ku nekk ci ñun boo fàttalikoo ne maanaam sa turandoo mësula jëndal yére, maanaam mën nga ko mere ci lu mu yëgut, parce que dañ baaxoo ku am turandoo sañ a def ci moom. Kon am na maanaam la prérogative ak le droit et la volonté pour gis benn coalition bu ñu tuddee turam muy Diomaye président, mu sañ a jël si maanaam décision ne damay def massification. Muy benn. Deuxième yi, nguur Sonko la sonal, mais sonalu Diomaye. Aji boo demee cité kër góor gi, këru Sonko bokkul ci kër yu fa gën a ñaaw, bu fa gënul rafet gënu fa ñaaw. Muy benn. Demal njaga ñaaw nga xool, xanaa bi mu ñëwee président. Mais Diomaye moo la ne ñemewut ay doomam yéeg ci ay escalier di si mu ay néegu baraak avant muy doon président. Kon maanaam wàllum ngor moom, Diomaye boo koy tagga, boo bu doon dox moo Sonko, boo nee ki góor ki Diomaye mooy gestu.
Maanaam am na ngor boo ngor fi mu yem. Léegi beneen bi, maanaam Diomaye ci wàllum boppam, ndax sañ na présenté wu candidature? Communiqué bi wax na ko. Diomaye xoola dafa dëddu àdduna, àdduna jubsil ko. Léegi Ousmane Sonko loolu lay trompé boppam. Dafa foog ne fasaaxa bi mu am ba ne jël tànn den diw, nit ñi jël ko ba tey, dafa war di naan Diomaye nii ngay xoolee, yére bu rouge ngay sol. Te lii bu continuer, ñeme na sax Diomaye sol dàll, mu ne ko na sol rouge te bàyyi dàll yu ñuul yu mu sol quoi. Parce que critique à l'outrance lay doon, parce que nit ki daa am yoo xam ne bu ko bëggee jël ci yow, yow yaa koy freiné. Léegi Diomaye, li tax ma ne daa dëddu àdduna, parce que dañ ne boo bëggee jamono, jamono dëddu la, nga dëddu jamono, jamono jub si dawal la. Diomaye daa dëddu jamono, jamono ñëw, parce que dëddu jamono du weesu yow nga toog ba ay nit fu nit di fu ne la nit di jóge di ne damaa bëgg a bokk coalition Diomaye président. Moom nee na la massification boobu moo tax mënatul ay nit bëgg a projet bi booy ñëw ne dama bëgg a bokk, mu leen di neenal. Day mel ni mbir mi ragal la, te Diomaye amut droit ragal Ousmane Sonko, amut droit moom mu ragal Ousmane Sonko quoi, parce que gisuma lan la ko Ousmane Sonko ëppalee. Concours bi mu admis la Ousmane Sonko admis, Ousmane Sonko gënu koo neex xel. Yaa ngi comprendre? Daa am fu mu jóge, Ousmane Sonko jóge fa. Mosoo dégg ñaata yoon la Diomaye am problème ak yoon? Mos nga dégg maanaam Sonko, Diomaye moo tëdd kaso ngir Sonko, mais bu doon Diomaye lañ tee, Sonko du tëdd kaso. Maanaam privilège yépp, maanaam Diomaye defaral na Ousmane Sonko privilège yoo xam ne nguur mënu ko koo defaral. Li Diomaye defaral Ousmane Sonko mënu ko am palais ci privilège, parce que maanaam dafa jël lépp jox ko. Mais peut-être nee nga barki démb, xaw ma kii xamul njoowaan, xaw ma baadoola xamul njoowaan, mais fii nii damay wax ne maanaam teraanga yii nii, maanaam kuñ ko defaral rek te mënoo doon purux, wax dëgg neex Yàlla, doo gërëm ñamu daaw, te man loolu laa gis.
Tout à fait. Alors l'autre point ci li nga xam ne moo nekk, déjà nee nañu seen ay famille dugg nañ ci.